Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppee Almisbaax yi nekk bitim réew, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xamante ne mooy bisu aljuma. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne ñu ngi ko ci góorgóorlu di ko def, yal na jëmmam tax tam nangul ñu ko, waaye ñaan ko mu jéggal ñu mboolem njuumte yi nga xam ne def nañ ko ci ay bis gi. Yal na yàlla yokk barke te yokk ñu sutura. Ñi nga xam ne dañoo am ay tawat yu ñuy wéyaale ak ñi tawat ba mu tëral leen, yal na yàlla yëkkati leen, moom mi nga xam ne wér mi ngi ci loxoom, te itam kum wéral nga wér. Wa iza maritu fa huwa yasfini, yal na leen yàlla saafara. Ñi nga xam ne dañoo ne ci tukki te tukki wuti, yal na yàlla may leen mu lew te barkeel bañ mën a dellu si ci seenu njaboot. Ñi nga xam ne tukki yitte la, yitte jum ca man di doon, borom bi subhaanahu wa taala mën na koo faj, yal na fajal ñu tukki di ko lijjanti ji ak ñi koy lijjanti fi ñu dëkk yépp. Ñi nga xam ne dañoo gàllankooru, moo xam caabee leen féete ginnaaw wala lum ca man di doon, yal na yàlla teggi ko, moom mi nga xam ne ku mu teggi nga woyof mucc, yal na teggil mboolem ñi nga xam ne dañoo ne ci ay jafe-jafe ba nga xamante ne dinañ tinkeeku mën a delluwaat ci seen yitte. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal te def jàmm ci réew mi. Ñoo ngi nuyu soppe yépp. Suñu fajaru àjjuma ñoo ngi woon ci suñu thème biñ ko jagleel di waxtaane lu jëm ci fàttaliku dee ak la nga xam ne moo ne ca gannaawam. Waaw, lu doy waar la. Léeg-léeg booy tudd thème bi rek yow ci sa bopp da nga yëg ne yaa ngi waxtaane lu ñàng, di jégglu bu baax a baax. Léeg-léeg sama yaay mère Fall ne ma thème bi moom kañ lay jeex, ma ne ko waaye ajjuma ba ajjuma la léeg mu jeex. Maa ngi ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal mboolem ñi nga xamante ne ni ñi ngi yëngutu, rawat na ñu uufu njaboot, ndax léeg nit day toll foo xam ne moom dootu xalaatati boppam. Moo tax waajur ak kilifa kenn amut fayam. Léeg-léeg nga gis koo xam ne sama njaboot gi lay wax, nga xam ne moom fàtte na boppam. Moom fi mu ne buy ragal dee, lam cay ragal mooy njabootam gi la ciy ragal. Léeg-léeg mu leen di xool tiit ci ñoom, du xam bu fi bàyyi ko woon tey fan la ñu mujj. Léeg-léeg mu ne seen njàng mi, léeg-léeg mu ne seen liggéey bi, léeg-léeg mu ne seen sëy bi. Waaw, kenn ku nekk rek ak la nga xam ne loolu lay sóor ci loolu. Waaye borom bi moom xakim la, yàlla xakim la. Moo tax bu àpp bi jotee ba nit di dem, Nit ñëpp a yéemu, ndax léeg-léeg dee dugg ci kër goo xam ne dëgg dëgg dañuy yaakaar ne nag waroon naa mën a bàyyi ba ci kanam, ndax fii moom bi mu duggee tey ki mu jël diw mii nag, waaw, léeg-léeg mu jël koo xam ne ba mu koy jël am na ku ne ca wet ga koo xam ne jàpp nañ ne wax dëgg yàlla bu fekkoonte ne dañuy topp logique ak doxalinu doomu aadama dañ naan kookaa war a dem, ndax léeg-léeg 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 yu baree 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 bari. Waaye borom bi subhaanahu wa taala xakim la. Waaw, ni mu nekkee aziz ba am sañ-sañu yónni malaakal mawti ne ko demal jëli ruu Magu Jeng, noonu la nekkee xakim ba xam kañ la koy yónni ak nan la koy yónnee. Waaw, magu moom sama jaam la, moo tax ma jël ko, comme dee daa garaaw du ma àbbu nogay tey. Waaye li lay won ne xakim la, wax nañ ne mas naa laaj malaakal mawti ne ko ndax mas ngaa jëli ak ruu goo xam ne keroog ba nga koy jëli yërëm nga ka ngay rey, ndax mas ngaa rey nit yërëm ko? Mu ne waaw, su fekkoon ne kuy am yërmande laa day, am na ku ma yàlla masa yónni ma jëlee ak ruuxam, keroog sama xol yëngutu na. Dogoon ko nag liñ ñu bind ñun malaaka nga xam ne duñ mooy ndigalul yàlla, kon danaa ñaan njekk bañ a rey kooka, waaye nag awma ca pexe. Mu ne ko kan la? Mu ne ko dafa am jigéen joo xam ne day daa nekkoon jigéenu wérut, maanaam ëmb wala nekk en état, nekk ci digg àll bi doon wut xëy na matt wala dara. Suñ boroom yónni malaakal mawti ne ko demal nga jël ruu gi. Nee na keroog bi malaakal mawti di ñëw, mi ngi fekk ndaw si tëdd ci jànj bi, ci dett mbeer bi, tollu fi jigéen di toll, maanaam ci di am doom ci àll bi mennum moom. Xoolal mettit woowu ak tumuranke googu, malaakal mawti ñëw war a jël ruuxam. Malaaka mi jël ruuwu ndaw si won ko ginnaaw dem yoonam, liir baa ngi juddu tëdd, sànq leen ñi di dox ci kawam, mu war ko faa bàyyi dem te yaayam faatu na. Nee na keroog bu fekkonte ne dana am yërëmande wala mu am yëg-yëg, wallaay dana doon koo xamante ne dana mooy ndigalul boroomam. Waaye borom bi di wane ne rek moom xakim la. Waaw, muy lu daw yaram. Mu ne ko ndax mas ngaa jëli ruuxu nit nag ba nga xam ne tiit nga? Mu ne ko bu doon kuy tiit laa day, am na koo xam ne keroog ba may dem di jëli ak ruuxam di ko rey, ba ma ñëwee damaa fekk ñu fal ko ne ko buur nga. Nee na paleem baa ngi rëy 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 rëy, protocole bee ngi baree bari, garde corps yeeg ña taxaw ca buntu kër gaak ña ca miir baak, protocole bi bala ngaa dugg ak nga xam ne weñ sax buy naaw nga dégg ko ndax sécurité bu bari. Ñu wër fépp sécuriser ko. Nee na mu tëdd ca lal ba ca biir ca ngàngu naay ya di noppalu. Yàlla yónni malaakal mawti ne ko demal nga rey ko. Nee na mu ñëw romb leen ñoom ñëpp. Xam nga malaaka maa ngi ñuy romb di dem di, yow mi yaakaar da ngaa sécuriser sa bopp wala nga takki xaaw. Waaw, moom bi muy dugg ci kër gi, jaasi ji nga tegoon sa wet ak fetal geeg yépp a ngi fi, waaye gisoo ko ba di ko fetal. Malaaka ma nee na keroog ba ma ñëwee fekk kooku tëdd ca ngàng naayoom nga, garde corps yi wër ko, ma dindi ruu gi, yëg naa ne bu doon ne ku may gis la ñu di ma gis, mbir mi mën naa bañ a yombe noonu. Borom bi ne ko ngir nga xam ne xakim laa, liir boobee nga bàyyi woon ca jànj ba sànq leen ya di dox ci kawam, nga ñeewante woon ba bëggoo woon a rey ndeyam, moom ci boppam moom laa sàmm ba tey jii mooy buur boobu nga doon rey, nga xam ne ba nga koy rey da ngaa tiit. Kon borom bi subhaanahu wa taala xakim la, xakim la. Mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat di fàttaliku la. Seytaane moo ñu koy fàtteloo. Seytaane mooy tax ku wax dee nga ne ko hee su bokkul ma la, bàyyil dee gi ngay wax, yow mi bëgg nga waxi dee di. Waaye ab jullit bu ragalee dee mooy ragal naa dajeeg boroomam. Te ku bëgg yàlla yàkkamtee dajeeg moom. Ñun ñi rek soppe boo am ci àdduna bi tam te muy sab soppe dëgg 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 dëgg, te soppe bi nekk dëgg, bis buñ la waxee ne la bis nag bisub tey bii ngay dajeeg sa xarit bi nga bëgg. Te xarit boo mën a dajeel nag, bu dee daa neex waxtaan, bu dee daa neexu togg, bu dee daa am teraanga yum lay jox, bu dee sa xol da koo nangu, bu dee danga koo bëgg, yàllaa ko gën ci yow. Waaw, boo xaritoog moom te bëggu ko te muy dëgg, kooka moom buy faatu nit ñee am problème, waaye moom amul problème. Problème bi kay mooy ñun nan la ñuy góorgóorloo ba bokk ci ñooñu, ba bokk ci ñi nga xam ne dañuy féex bu boobaa, yëg ne ñi ngi génn ci àdduna ju bari détail, àdduna bu bari ay problème, wax yu ñorut, waaw, wax yu ñorut, yitte yu dut faju du jeex, waaw, wéradi gu takkarnaase, njàqare, tiitaangeeg stress. Tey loolu yépp a ngi jeex, ngay daje jeeg borom bi nga xam ne mooy arrahman, waaye mooy arrahim, te mooy arrauf.
Jaam bi bu tollee foofu yëg-yëg bi muy am day nekk yëg-yëg bu rëy a rëy rëy. Daa bokk ci ni ñuy fàttalikoo dee ak la ca gannaawam mooy moytandiku mébét yu gudd, mébét yu gudd. Waaw, toolal amal lañ koy wax, lu bon la, baaxut. Waaye ngëneel yi nga xam ne moo nekk itam ci fàttaliku dee ak yi nga xam ne mooy waral mébét yu gudd yooyu ak lan moo koy faj, loolu mat naa waxtaane. Wax nañ ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na Abdullah ibnu Omar ne ko: isaa asbaxta fala tuxaddis nafsaka bil masa, wa isaa amsayta fala tuxaddis nafsaka bis sabaax, wa qus min xayaatika li mawtika wa min sixatika li saxamika, fa innaka yaa abdallahi laa tadri masmuka xadda. Allahu akbar. Nee na ko boo xëyee bul bàyyi sa xel wax sa bakkan ne ko da ngay fekke ngoon. Xam nga léegi ba ngoon ak jàmm, à ce soir, yow sa programme yëpp nga di ko puus mu jëm ngoon. Waaw, boo waree tudd yàlla na nga ko tudd suba gi de, bul ne naa bàyyi ba ngoon ma door a jaamu yàlla de. Boo waree tuub, tuubal léegi. Loo mën a def ci farata na nga ko def léegi, bul ko waaj. Waaw, loo mën a def ci farata na nga ko def léegi, bul ko waaj, bul ko waaj. Diigal boobu mbirum seytaane la, mbirum seytaane la. Maa ngi nuyu sama góor ga ca Cap Skirring, Baye Alaaji Gay, yal na ko yàlla yokku wér. Mu ne ma su ma naree def dara ci saasi rek dama koy def, ndax dama koy bañ a waaj. Jublu ci ñaar, bëgg a fonk kàddoom, waaye jublu ci bañ a diit diital ba yeex a def lu baax. Yal na ko yàlla fay ak mboolem ñi nga xam ne dañuy taxawee noonu. Isaa asbaxta, boo xëyee bàyyil xel ne man ngaa bañ a fekke ngoon. Waaw, ñun ñi yeewu ñëpp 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 duñ ànd fekke ngoon, loolu moom la yàlla dogal. Waaye yow xamoo ñan nga ci. Waaye seytaane nag ak àdduna moo lay tàpp-tàppal naan la yow demagoo, yow bokkagoo ci ñuy dem, yow yaa ngi fi ba ci kanam. Gis nga booy xalaat ne boo xëyee mën ngaa bañ a fekke ngoon, booy sol sa mbubb mi da ngay xalaat ne ndax maa koy summilaat sama bopp, mbubb mi may sol di xëy ndax maa koy summi wala déet. Ndax am na ku xëy solu ne yow te balaa jant beesoo dañ koo summi, mënta summi boppam. Bi ngay takk sa tubéy ji xamoo ba xam yaa koy tekki wala déet. Bu boobaa nga door a xalaat nag, waa man lii ma denc sama valise wi, ndax mbir la moo xam ne su ma faatoo tey samay mbokk ñëw ubbi sama valise yi, génnee sama bagage yi, ndax danaa rus buñ ci fekkee li teg ci seen bët wala déet. Nga ne waa kon kay danaa rus. Waa ndax xam nga ba xam bi nga génnee sa néeg bi da nga fi duggaatam déet. Kon bala ngaa génn lépp loo xamante ne nii mooy lu dëng, lépp loo xamante ne nii mooy lu dox sa diggante ak sa borom, tàqalikool ak moom, tàqalikoo ak moom moo gën nit ki faatu ab sagam sàggeeku. Waaw, nit ki faatu ba noppi ñu ñaaw njortu ci moom ndax yañ gis ca gannaawam, waaw, ca yooyee, waaw, ca secret yam dencoon. Allahu akbar. Dañoo bëgg sax ki toll foofu sax nit ñi doon ñoo xam ne ña fay jiitu ñu téye seenu làmmiñ la ñu doon, ñuy moytu la ñu doon. Waaye bàyyil xel ci loolu, bàyyil xel ci loolu. Maa ngi koy wax rek léeg-léeg nit xëy suba di solu war na ne maa ngi ñaan sama borom sama yére yi ma sol mu dimbali ma ba ma summilaat ko sama bopp. Ndax xamoo ku lay summi, waaw, xamoo ku lay sangaat. Góorgóorlul nag ci ni ngay bàyyee xel kii ñëw ci yow li muy fekk ci yow, nga bàyyi xel noonu itam sa borom subxanahu wa taala mi nga xam ne moom nga nekkal. Waaye nag nga jël ci sa dund gi waajal ci dee, sa wér gi nga waajal ci wéradi. Jamono ji nga wéree nga góorgóorlu farlu te xam ne wér goo gis wéradee cay topp, wér goo gis wéradee cay topp. Waaw, fi mu ne bëgg a jóg rek jóg, bëgg a jóg rek ne bëreet jóg. Sëriñ si Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na li ci daje ci aw ci maanaam ci force ba nit ki man ko, buñ ko indi doon facture boobu mënu koo fay, mënu koo fay. Waaye nag bi mu la yombee doo ko xam. Waaw, bi la bëgg a jóg yombee nga ne bërët, léeg-léeg sax nga ne bërët di waaxu ba fàttee julli, ndax jóg da laa yomb rek. Waaye yàlla xam na ci wet gi léeg-léeg gis koo xam ne jóg yomboon na ko ni mu la yombee, wala mu gënoon koo yomb, waaye tey jii jóg jafe na ko. Buy jóg day ñot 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 ñot. Benn bis rek nga taal télé ba wala nga seen ca mbooloo ma ñu may ko loxo buy dox, ñu may ko loxo buy dox, mënatu yéeg ci escalier, mënatut a lekk aw jën ba mu jeex, suukar mënatu koo naan, mënatut mënatut mënatut. Waaye wér ga moo dem, léegi wéradi moo ñëw. Waaye mbokk yi, yow mi nga xam ne dese nga wér, loo nar a def ci sa wér gi balaa wéradi gee ñëw?
Waaw, wala da ngaa yaakaar ne rek wér gi day sax dàkk, man gi day sax dàkk, kàttan gi day sax dàkk. Loolu seytaane lay wor ak di la tàpp tàppal, waaye wérut, wérut. Man gi du sax, kàttan gi du sax, wér gi du sax. Mu ne ko nag fa innaka yaa abdallahi laa tadri masmuka xadda, xamoo nooy tudd ëllëg, xamoo nooy tudd ëllëg. Bi ngay xëy mën nañ lay wax naan kilifa gi, mën nañ lay wax nangam sangam, waaye balaa ngoon mën nañuy wax ndem si yàlla si, wala ñu naan néew bi, wala ñu naan rahmatullahi alayhi. Kon fàttaliku dee ak boole ko ci programme dafa bokk ci yi nga xam ne dana dimbali nit, dana dimbali nit. Moo tax Seydina Aliyun karamallahu wajha nee na yonente saa sallam daana wax ne inna ashadda ma axaafu alaykum xaslataani ittibaahul hawa wa tuulul amal. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne bokk na ci li ma gën a ragal ci yéen ëllëg mooy ñaari jikko yi. Benn bi nee na mooy topp bànneex. Bànneex moom ku ko topp mu yóbbu la ci musiba. Bànneex baaxut. Bànneex mooy topp sa plaisir rek. Waaw, nit koo xam ne plaisir am mooy boroomam, moom daal bakkanam lay jaamu, mooy lu ko neex rek la xam. Am na di am na sa bakkan rek, ndaataata lax gundaandaat nekk ca rek. Waaw, mooy ittibaahul hawa. Bu ñaareel bi nee na mooy tuulul amal. Waaw, gudd ay mébét, bari ay mébét, yaakaar ne yaa ngi fi rek, jàpp ne dund gi day sax. Mu ne fa ama ittibaahul hawa fa innahu yasuddu anil xaqi. Topp bànneex day dox diggante nit ki ak dëgg. Waaw, ki topp bànneexam lu wuuteeg bànneexam mu mere la. Waaw, fi mu ne ki topp bànneexam ku ko wax dëgg mu mere la. Am na ñoo xam ne ci àdduna kenn du leen yedd, saa yoo waxee dëgg mere nañ la. Waaw, seen xalaat bu wuuteeg moom naqari na leen, seen bànneex rek lañ topp, seen bànneex. Rawatina nag su fekkee topp bànneex ga moom fa mu la jëmee ca musiba rek lay doon. Nee na nag gudd ay mébét nee na mooy bëgg àdduna. Fa innahu xubbu dunya, xubbun li dunya, bëgg àdduna. Nee na suñ boroom day ala inna lillahi taala yu'ti dunya man yuhibbu wa yubxidu. Nee na suñ boroom day danay jox àdduna kum bëgg, waaye àdduna yi dana ko jox kum bañ. Moo tax am àdduna doon loo xam ne lu mat a teey la. Am àdduna doon loo xam ne lu mat a teey la. Ndax fi mu ne li ngay wut ci àdduna bu dee lu mu bari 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 ci teraanga wala nga bëgg koo am, mën ngaa gis ku ko am koo xam ne boo moytuwut bi mu tuuree ndox ba noppi raxasuwut, du jàpp, julliwut, kippewut sax yàllaagee ca aju, waaye teewut yow li ngay wut ci àdduna boo moytuwut ci moom nga koy wut, moo la ciy mosal. Kon àdduna yàlla da koy jox koo xamante ne dafa tegu ci njub, waaye da koy jox it koo xamante ne dafa teguwut ci njub, da koy jox kum bëgg, da koy jox kum mere. Waaye wa isaa ahabba abdan ataahu l imaana, bu fekkee dafa bëgg ab jaam nag te bëgg ga di dëgg, suñ borom bëgg ko, moom it mu bëgg yàlla, suñ borom da koy jox ak ngëm yàlla. Ngëm yàlla gi tegtalewu ne doo am àdduna, waaye dana am laytaay ju dëgër ci li muy am. Mu ne ala inna lid dunya abnaun walid dunya abnaun. Waaw, ala inna li diini abnaun walid dunya abnaun. Mu ne diine dafa am ay doom, diine dafa am ay doom, dafa am njaboot, àdduna itam dafa am njaboot. Fa kunu min abnaai diini wala takunu min abnaai dunya. Rikk waay góorgóorlu leen ba bokk ci ñi nga xam ne njabootu diine la ñuy doon, waaye bu leen bokk ci ñi nga xam ne doomi àdduna la ñuy doon. Mu dellu waxaat ne ala inna dunya muuliya, ala inna al axira xadit taxallat muqbila. Waaw, mu ne ki nga xam ne dafa ne ci àdduna na yëg ne roñ nay bagaasam, waaye fa mu jëm nag mooy alaxira. Ala wa innakum fi yawmin amalin laysa fihi xisaab. Ki nga xam ne day dund ci àdduna na xam ne mi ngi ci dund ci bis yoo xam ne bisi jëf la, yoo xamante ne amul réglé. Waaw, amul réglé. Waaye ki ne ci loolu nag nan lay sikki sàkkaa bis ba nga xamante ne mooy bis ba nga xam ne bisub xisaab la, waaye du bisub jëf. Xam nga nit ki day toll foo xamante ne bi mu tollee ci jàng, jamonoy jàng leçon la, jamonoy këru la, jamonoy respecté yëf yi la. Waaye dem ci examen ba xëy suba war a jëri résultat taxaw bëgg a jëlaat ay leçon jàng ko amul sens, ndax tey du bisub jàng waaye bisub Bisub fayeeku la, bisub fayeeku la. Moo tax bëgg àdduna ak dajale àdduna ba fàtte yàlla baaxut. Tegtalewut ne nag da ngay bàyyeeku rek, danaa ci ñëw. Waaw, tegtalewut loolu. Moo tax bàyyi ci xel baax na, dana tax nit ki doon koo xamante ni kuy fàttaliku dee la ak la ca gannaawam. Ni ngeen koy déggee ci xutba yi léeg-léeg ñu di ko wax, yéen a ngi dajale loo xam ne du ngeen ko lekk. Waaw, yéen a ngi tabax loo xam ne du ngeen ko dëkkee. Nit a ngi dajale loo xam ne du ko lekk. Waaw, nit a ngi fayeeku salaire boo xam ne moom du ko lekk ba mu jeex. Nit a ngi dajale loo xamante ne nii fi la koy bàyyi. Nit a ngi tabax loo xam ne du ko dëkkee sax faf, du ko dëkkee amaana, wala du ko ràppal, du ko ràppal. Kon bu boobaa gudd ay mébét ba mu dox sa diggante jaamu yàlla musiba la. Waaye nag am ambition nag ngir taxawal dara ci àdduna, loolu farata la. Moo tax yonent bi waxoon ne ki nga xam ne dañ ko wax ne ko àdduna day tukki tey, fekk mu yor ak garab war koo jëmbat, mu ne ko jëmbatal garab gi. Kon xam nga ne waxut ne la na nga bàyyeeku, waxut ne la na nga bàyyeeku, waaye nag bu mu doon nag sa kiiraay guy dox sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala ci li nga war a def. Waaw, bu mu dox sa kiiraay sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala ci li nga war a def. Moo tax yonent bi saa sallam daan na ñaan di wax naan allahumma inni a'udhu bika min ad-dunya tamna'u xayral axira. Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci àdduna joo xam ne day xañe yiwu alaaxira. Waaw, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dund goo xam ne day xañ nit ki yiwu dee. Waaw, dund goo xam ne day xañ nit ki yiwu dee. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mébét yoo xam ne day xañ nit ki jëf yu baax. Waaw, mébét yoo xam ne day xañ nit ki ay jëf, mu jëf-jëf yu baax di ca góorgóorlu kemt laayal kàttanam. Kon jaam bi nga xam ne dafa wéet di xalaat ak a setantal, léeg-léeg mu dëkk ci kër goo xam ne ka ko tabaxoon faatu na, da koo donn. Léeg-léeg mu am na ci ñun suñ kër yi kër yoo xamante ne nii jaar maanaam turu kër gi jaaragun na ci ay nit ñu baree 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 bari door a agsi ci yow ci xalaat. Nga yëg ne kon yow doo fi sax, li nekk ci say loxo lit lu ñuy donnonte la, lu ñu donnonte la. Kon bu boobaa da ngay waajal dajeeg sa borom subxanahu wa taala, waaye waajal li nga xamante ne ni mooy dee ak la ne ca gannaaw dee. Ndax dafa am ñett yoo xamante ne ñoo nekk, mooy li jiitu dee ci boppam, jëmmi dee ci boppam, ak la ne ca gannaaw dee. Li jiitu dee moom la ñuy wax sukuraat, sukuraat, sakaraatul mawti. Waaw, manditem dee, mettitu dee. La ca topp mooy dee ci boppam. La ca gannaawam nag mooy barsàq ak maanaam mooy alxabru, mooy barsàq, mooy yowmal xiyaam, mooy atte ba, mooy sawara, mooy aljanna. Yàlla nañu yàlla boole ca ñuy dugg aljanna. Yii nga xam ne dañoo ànd nag dafa nekk yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel. Waaw, moo tax jaam bi war a xam ne dafa nekk ci kanam boroomam subhaanahu wa taala, di dox ci diggante boo xam ne diggante bu bari dansé la, diggante bu bari dansé la, boo xam ne mën naa tarxiis daanu ci wet goo xam ne mooy wetuk safaan ba, waaye mën naa góorgóorlu ci ndimbalul yàlla ba àgg ca fa nga xamante ne nii mooy wetuk tawféex ga. Mbokk yi, li jiitu dee muy sukuraat jar naa waajal. Lépp loo dégg ñi ne da koy mettit, da koy mettil, nga moytandiku ko. Nit tiim na ku kuy faatu mu feebar feebar bu metti, mu yaakaar ne demam gi daa metti te moom daa mel ne xef ak xippi la mu dajeeg boroomam. Nit faatu na faatu gu gaaw, fekk yëg na ci mettitu dee loo xamante ne kenn xamul num toll. Waaw, kenn xamul num toll. Waaye ki gën a bëgg àdduna, waaw, gën a bari ay bàkkaar, gën a yeew boppam ci àdduna, yeeweekoom ci àdduna day metti, day metti. Mi ngi mel ne koo xamante ne nii dafa taq dara, xuus ci dara ba ci biir war caa génn, ak ki nga xam ne dafa taxaw ci bunt bi. Ki bëgg menn mbir ba sori ci, ak ki nga xamante ne dafa war a tàqalikoo mbir mi. Wax nañ ni ki tëdd ci lalu sukuraat léeg-léeg lam jëfoon keroog ba mu juddoo ca waajuram ba keroog bi muy tëdd day jaaraat ci kanamam, day mel ne benn écran. Am na loo xam ne léeg-léeg mu ñëw mu nekk ci moom gàcce ba nga xam ne deeta bañ koo gis sax moo ko gënal, deeta bañ koo gis sax moo ko gënal. Waaw, am koo xam ne nag dajeeg boroomam subhaanahu wa taala, mbégte mim ci am kenn xamul nu mu toll. Yàlla nañu ba yàlla boole ci ñooño. Ñooño bu malaaka yi ñëwee di rocci seenu ruu, wan naashitaati Nasta lay doon. Da koy rocci rocc gu teey, rocc gu neex, waaw, rocc gu dal. Ndeysaan, yàlla nañ ci yàlla boole te boole leen ci. Ñoo ngi leen di jaajëfal te di leen jéggalu, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan ko mu may ñu kendaluk jàmm. Yàlla nañ yàlla may ñu kendaluk jàmm, ñu solal suñu bopp suñu mbubb, mu may ñu ñu summil ko suñu bopp. Waaye diir bi yépp ñu def ci loo xamante ne lu neex borom bi lay doon subxanahu wa taala. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.